Kaddu politique ña ngi ko doon xaar boobu ba léegi. Moo tax ñu jël, ñu am yéene ni incha Allahu, bu ñu fi Yàlla bàyyee, samedi 8 novembre 2025, fas yéene nañu amal ndaje bu mag a mag a mag a mag a mag, ndaje boo xam ne tuddeewu ma ko méga meeting, tuddeewu ma ko giga meeting, waaye dama bëgg ñu def ko tera meeting. Mooy ku xool jaar-jaaru Pastef ak ni mu doxee progressivement ba yegg si fii, dafa am ay rendez-vous yoo xam ne ça a été des rendez-vous marquants. Su dee ci wàllu daje, boo ci njëkk mooy meetingu place de l'Obélisque bi nga xam ne ci la ñu présenté woon suñu programme wala suñu livre Vision solution pour le Sénégal. Ñaareel bi mooy meetingu Kër Massar bi nit ñi di tuddee le fameux meeting de Kër Massar, nga xam ne fa la li gën a dëgër ci résistance bi, fa lañ ko toggee ba mu andi ñu fii ñu nekk nii. Bii nag ñu dëgmal ba fa war a nekk benn ci rendez-vous yooyu boo xam ne rendez-vous bu ni mel musta am Sénégal, aussi bien ci organisation, ci mobilisation, que ci fond bi mooy lañ fay waxtaane. Moo tax may woo képp kuy patriote, képp kuy sympathisant, nga mobiliser wu ci bés boobu. Soo gisee ñu tànn def ko fële ci parkingu stade Léopold Sédar Senghor, mooy dañoo xool fu ne foo xam ne war nañ faa mën a am daje bu dajale li lu tolloog dayoo Pastef, waaye xool nañu place jafe na ci Ndakaaru, moo tax ñu décidé ko def foofu. Mbokk yi, bés boobu bés bu am solo la, parce que il y aura un avant 8 novembre 2025, il y aura le 8 novembre 2025, waaye il y aura surtout un après 8 novembre 2025. Pastef bi ngeen xam yéen miin ko te musul dem nag, waaye dafa fekk rek am luñ doon defar te mu ànduloo nag yenn yi. Pastef boobu mooy dellu si le 8 novembre. Te à partir de 8 novembre nag, bu dee Pastef bi muy nekk opposition la meloon ni mu mel, tey Pastef nekk ci pouvoir, dinañ wane ni Pastef googu li mu amoon te téye ko ba mun a jàkkaarloog jaaykatu doole, boole kook li mu téye tey ci li ko Sénégalais yi dénk, loolu mooy soppi Sénégal ba faw. Loolu tax ñu woo leen foofu. Bés ba nag dinañ ci waxtaanee lu bëri, waaye mën naa leen ci limal ñetti pàcc. Incha Allahu dinañ fa waxtaanee état, ndax yor nañ ko un an et demi, lu bëri xew na fi. Du ma dugg ci détails yi, lépp ñu ngi koy defee ci bés ba. Dinaa leen jagleel waxtaan bu xóot bu yaa ci état ak li ko wër yépp nag, ci bépp fànnu état, la cay dox, la ca doxul, lay gàllankoor, li ñu def, li ñu war a def, lépp dinañ ci waxtaan. Ñaareel bi, dinañ waxtaane politique ci anam gu yaatu. Ñetteel gi, dinañu waxtaane parti bi nga xam ne moom la ñu bokk, muy Pastef. Te ci ni ngeen ma xamee ba taamu ma, mooy waxtaan gi dina doon waxtaan boo xam ne dina lalu ci dëgg, dina walu lalu ci transparence, dina lalu ci waxtaan goo xam ne du ànd ak ay nëbbante, ay làquwante, waaye dina doon waxtaan boo xam ne bu ñu fa jógee, kenn ku ne di nga xam à quoi t'en tenir. Te gëm naa ni bu ñu fa jógee, lépp day changer ci perspective yi. Moo tax bu ko kenn raté. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant,